Jërë ngeen jëf. Saafara suy bëgg a jur jàngoro moom la L'Observateur xëye ubbil yéenekaay bi. Ñi Yàlla nato woppi roño di insuffisance rénale, ginnaaw bu ñu tëjee hôpital Aristide Le Dantec, toj ko ngir tabaxaat ko, fa ñu yóbbu hémodialysé di ci hangar pèlerin bu Yoff. L'Observateur ne nañu la ñu fay dund mook jéggim siraata yam, ne bari na yuy soxla ñoom hémodialysé yi te yooyu amu fa. La fa am ndox di ñàkk bari na, jafe-jafey branchement assainissement bu ONAS amu fa, ay kitit li ñu koy soxla te duñ ko am bari na. Kàddu Ibrahima Sow mi porte parole yu hémodialysé yi mi ngi koy dëggal ci xët bu njëkk L'Observateur, ne nee na coono bi hémodialysé yi di daj ci hangar bu Yoff, mburu daju ko ci fuur. Ku tudd fuur xel dem ciw tàngoor. Li tàng dëgg, Sud Quotidien nee nañu démb la amoon ci Assemblée nationale ba ñuy wooteel ministre intérieur budget. Woot budget ba, yéenekaay bi nee nañ dañu koy defaat ndax mujjul am démb. Président Assemblée nationale di Amadou Mame Diouf dafa suspendre ndaje ma ndax biccoog mbaaloo guréy gu fa amoon démb ci diggante député opposition bi ak député Benno Bokk Yaakaar yi. Li waral coow la, Vox Populi mi ngi ñu koy wax ne député Amy Ndiaye la ñu ne moo fa jàll baat Serigne Moustapha Sy bu PUR. Député opposition bi ne duñu ko dégg, mer ci bu fut, bloqué woot budget ba, taxaw ne bu député Amy Ndiaye jéggaluwul ci li mu wax, woot budget du am ci Assemblée nationale. Woot budget bu ministère intérieur démb ci Assemblée nationale, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne ab séance la bu bari woon jalti-jalti. Les Échos dañu xamal ne pëcc xoo gu rëy di cacophonie moo amoon démb ci Assemblée nationale. Wax ju fa député Amy Ndiaye ñii bi wax Serigne Moustapha Sy moo ko waral ba dañoo mujj suspendre woot ga. Ministre intérieur Antoine Félix Diome, Les Échos ne nañu dafay delluwaat ca kanamu député ya tey. Démb ca kanamu député ya, moom ministre Antoine Diome, Le Mandat nee nañu ragal na fa état bu Sénégal ab deram ba mu set wecc ci mbooleem tuuma yi ñu teg ci ndoddam. Bi ñu koy laaj ba laaj ko ci nervi yi ñu gis ca manifestation yi, li ci Antoine Diome tontu moo di ministère intérieur du liggéey loo ay nervi, du liggéey ak i nervi. Li nit ñi di fàtte nag moo di ci biir police bi da ci am ay policiers yuy sol tenue, am ci policiers yuy siwilo. La Sénégal nañu mbir yi yombul woon démb ci Assemblée nationale, mu di ci lu soxal fichier électoral bi, di ci manifestation yi ñuy aay léeg-léeg ci réew mi, ba ci waxi nervi yi. Lu ci nekk député opposition bi tegal nañu ko Antoine Diome. Budget ministère intérieur, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne buñ ko wootee dana ci am ak yokk gu jege 149 milliards. Li waral yokk gi, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci exploitation hydrocarbure gi ñu séntu ci réew mi ak xeex gi ñuy xeex wàllu terrorisme. L'Observateur nañu budget ministère intérieur boobee, bu dee danañ ko wootee tey lay doon, ndax session démb ba yeggul. Ñu yegg ci xët mu njëkku La Tribune, kàdduy tontu ak kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci directeur de l'emploi di Pape Modou Fall jëm ci honorable député Pape Djibril Fall. Yéenekaay bi nañu député Pape Djibril Fall mi doon ñaawlu keroog ci Assemblée nationale politique de l'emploi bu nguurug Sénégal, Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, mi ngi koy xamal ci yéenekaay bi ne li nguurug Macky Sall liggéey ci wàllu emploi ci régime yi fi mas a jaar yépp, amul kenn ku ko ci mas a def. Ci 10 at yi président Macky Sall def ci bopp réewum Sénégal, Pape Modou Fall nee na lu ëpp 544 milliards état bi dugal na ko ci promotion emploi des jeunes. Ñu des ci waxi emploi di am xëy ak Direct News mu ñu xëy xamal ne am xëy am na ca porum Dakar. Njiital port autonome de Dakar di Mountaga Sy ak li mu fas yéene mu di recruter ca port 2000 jeunes yu fay liggéey. Yéenekaay bi nee nañu opération ba tàmbali na. Recrutement gi ci ak transparence gu mat sëkk gu àndut ak genn par parloo ca lay amee. 2000 jeunes yi ñuy tànn, bu ñu leen tànnee bu nuppi, dañ leen di former, dugal leen ca port ñuy liggéey. Le Mandat bi ni ci xëta mu njëkk ne porum Dakar ma ngay joxe liggéey, liggéeyal Linguère ay infrastructure sportive yu mucc ayib. Waa Grand Place nee nañu loolee muy bëgg-bëggu Cheikh Niang, président ODCAV bu Linguère. Pelouse synthétique, ay stade ak ay projecteur nee na moom la Linguère soxla. Journal bi nañu ba ñuy amal final départemental bu dëkk ba fa la ko waxee, di final bopp maître Amadou Ka, PCA bu Sirne bi ñu ko parrainé woon. Moom sàkku na ci ndaw ñi di jeunes yi ñu gën a góorgóorlu ba génne fitna di violence ci sport bi. Sport ba tey ak Coupe du monde ba ñuy amal ca Qatar. Journal Source A xëy séq waxtaan ak El Hadji Ousseynou Diouf ci match bi Sénégal war a football suba ak waa Équateur. Ma nga leen fay wax moom Diouf yi fa mu jàpp ne fa la ñu mën a jaar ngir dóor Équateur. Soleil national nañu gaynde yi waaj nañu ba jekk ngir seen ñetteelu match bu suba bi seen digg ak Équateur, 3 heures ci ngoon ca lay doon. Stade yéen kay xëy ñu baaxee ni Sénégal waajale boobile match. Record yéen kay xibaar ñu ne entraîneur bi di Aliou Cissé, système bi mu tegoon keroog contre Équateur ba gagné match ba, système boobee lay tegaat, mu di 4-4-2.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm. Mbokk yi, xibaar yi wuteer la woon ak RFM. Réero ba woon ci Assemblée nationale démb waral ñàkk wotuk budget bu ministère intérieur. Tey ci suba la ñu ci jubluwaat. Li waraloon réer ak fitna gi mooy ay kàddu tukkee ci député Amy Ndiaye Guèye jëm ci Serigne Moustapha Sy, waral waa PUR, waa opposition bi ànd maase ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam, ne dunu yeggale liggéey bi lu may dafa jéggalu moom soxna si. Ci wàllu woowu sax, tey jii ci ngoon gi, waa PUR nañ ci janook taskatu xibaar yi bu 15 heures jotee ngir rek waxtaane kàddu yooyu ñu jàppe yu tegginuwul la. Ndaje mu yaa diggante président Macky Sall ak waa daara ji tey ji ci midi lay doon ca Centre international conférence bu ñu duppee Abdou Diouf ca Diamniadio. Li waral ndaje mi bokk na ca gunge ak jógte gu nguur gi jógte gën a dëppaleeg yoon lii di daara yi, ak it sargal soxna Ndate Cissé, doomu Sénégal mi bawoo woon ca Dubaï ak raaye bu am solo ci wàllu jongante alxuraan gunu fa doon amal, mu sigil l'islam, sigil fa Sénégal. Ci kanam tuuti sax daanu wi waxtaane daara yeeg ñoŋal gi ci.
Ci kanam tuuti ci penco gi RFM, Oustaz Babacar Samb la ñu ci àndal, inspecteur des daara ci ministère. Jërëjëf. Ñu waxtaanee wàññi teg luyaas bi ak nguur gi mel ni ku soppi doxalin ci mbir yi léegi bu taxaw bu weesoo décret présidentiel, maanaam dogalum njiitu réew mi, dana koy daal di sopparñeekub loi. Loi la ñu bëgg a jëfee léegi, loi boo xamante ni mooy gën a mun a tax borom kër yi wàccoo ak lii di yoonal gi. Ci wàllu woowu nag, vice président bu Association consommateur du Sénégal, ASCOSEN, yéene mooy Assemblée nationale baral jéego yi ba projet de loi bu fa jaaree ñu wote ko en urgence ngir njeexite wala bokk ndorteelu 2023 lépp yemb. Gëstub Ndongo Ka.
Nekkatul ab décret présidentiel boo xamante ni moo jëmmal nag wàññite gi ci njëgu loyer bi. Léegi nag gouvernement bi dafa daal di jël beneen ku yoon, ndax projet de loi la na ma nag yóbbu ca Assemblée nationale ngir ñu daal di koy wotee. Mu doon loi boo xamante ni tamit dafay entrer en vigueur ci janvier 2023, comme ni ko waa commission loyer bi nu sancoon ci waxtaan yi aju woon nag ci wàññite njëgu dund gi sàkkoo woon. Momad Cissé mooy vice président bu Association des consommateurs du Sénégal.
Yoon wi ñu awoon moo doon yoon wi gënoon gaaw, mooy que président jël décret fixé ko. Waaye nag yoon woowu defe naa ne dañ ko mujj bàyyi pour yóbbu ko Assemblée nationale pour ñu wote ko. Fi mu ne ñu ngi liggéey ci projet de loi bi. Xam naa bu demee ci chef de l'État ba ñu dem assemblée, dinañ ko wote en procédure d'urgence. Ñun loolu la ñuy ñaan.
Donc jàpp ngeen dina ci xàcc pour mën a dugg ci at mi ñu dëgmal?
Dina ci xaj, nañ ko def procédure d'urgence rek. État lu mu bëgg a gaawal rek mën na ko gaawal.
Bi la yoon nag gouvernement bi jël nag mel ni bettul benn yoon ñi nga xamante ni ñooy défendre nag lii di droit wu consommateur yi. Momad Cissé bu ASCOSEN ni option la boo xamante ni moo gën a wóor ngir dalal nag xelu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci location.
Loi bi moom moo gën, parce que am na bailleur yoo xam ne commencé woon nañ jóg pour que ne buñ ko defee décret ñu daal di ko attaqué. Boo xoolee prix location bi depuis 2014 ba léegi augmenté na plus de 200 %, alors que matériel de construction yi ne àggul 50 %. Bailleur yi war nañ nangu ne seeraay bi jéggi na dayo.
Vice président bu ASCOSEN jàpp ni loi bu bees bi dina indi tamit ay joyanti ci rëq-rëq yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku woon ca loi ba nu voté woon nag ca atum 2014. Moo tax Momad Cissé gis ni anam gi nga xamante ni moom la ñu war a tànnee nag ñi war a bokk ci organe de régulation du loyer bi, ñu war koo def ci lu dul am nag benn linkaar.
Organe de régulation bi dafa manqué woon ci loi 2014, parce que boo ko xoolee, les tribunaux étaient encombrés. Boo amee problème doo xam kan ngay waxal. Léegi nekk ci sur le plan régional, sur le plan départemental. Association défense des consommateurs nekk ci, bailleurs yi nekk ci, locataires yi nekk ci, état nekk ci.
Mel ni nag bi la yoon yaakaar day daal di juddu ak loi bu bees bi, ndax dina war a tax ba bailleurs yi ñoom ñëpp nag daal di ciy tënku ngir locataires yi charge yi nag daal di gën a woyof ci ñoom.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi lay delloo ziar Jassane.
Bismillah.
Ñu doore ak juróom-ñaareelu journée championnat Sénégal bu Ligue 1 bi. Guédiawaye daal dina ca jël toogu bu njëkk bi gannaaw bu mu daanee équipe bu CNEPS Excellence 3 bal ci 0. Ismaïla Cissé moo dugal ñaari yoon, Cheikh Diouf felu ko. Jongante ga ba mu jeexee, kay tàggat waa Guédiawaye di Souleymane Diallo def na ab jàngat ci li gone mi wane ak naka la waajale woon jongante boobee ci micro Moustapha Fall di kenn kuy jokko ak RFM.
Satisfaction, parce que xale yi lu ñu leen santoon def nañ ko, te ñoom bëggoon nañu effectivement mën a ñëw fii pour dugal ay but. Donc loolu moo nekkoon objectif, wane nañ ko. Ñu ngi leen si sant di leen gërëm. Je pense que tey l'objectif est atteint, mooy dañ jéemoon jël le maximum de points face à suñu public. Xale def nañ ko, mais pour man ñoom ñooy les grands artisans de ça. Et nee naa xale yi but day joxe nit confiance. Donc boo leen xoolee Ismaïla à l'entraînement da koy fooyee, donc il met le maximum de buts. Tey gis nañ ko effectivement nu mu doon fooyee entraînement, loolu la def si match mu doublé. Donc mais ça c'est équipe yëpp moo si jàpp, parce que bu doon moom kese la mën naa am dafa doon métti, mais équipe yëpp jàpp na si. Et puis maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ca diwaanub Mbour nag, Jàmbaar moo fa daan Stade Mbour 2 bal si 0. Ci Ziguinchor, Casa Sports dafa tëwoo ak AS Pikine, ku ne am nga benn ci sa kangi morom. Bu nu xoolee kon ci classement bi léegi, Guédiawaye moo nekk ca kaw am 14 ci poñ, topp ca moom Casa Sports 14 ak poñ la am itam. Jàmbaar daal di dikk ci ñetteel bi place am 12 poñ. Douane ak CNEPS Excellence bu yëfi yem woon fii danoo wàcc si Ligue 2 bi. Ligue 2 booba démb AGEL bu Rufisque jotes na daan équipe bu Amitié FC, daanaka 3 bal si 0 la ko daal di rek door. Ñii nag waa Tëngéej léegi ñoom ñooy toog ci toogu bu leader bi ngir mën a doxal laataa ñuy xaar journée bi topp ci championnat bi. Ñu waxtaanee wàllub Coupe du monde ak programme tey bi. Ñu wax ni Portugal dina laale ko Uruguay, loolu boori timis lay doon.
Corée du Sud ak Ghana danañu jongante. Ghana amagul poñ ci bile Coupe du monde, ndax keroog Portugal moom moo ko daanoon. Équipe bu Brésil dina jongante ak waa Suisse. Neymar du ca bokk ndax dafa am gaañu gaañu ci cheville bi. Ba nu wax ni sax ni ñetteel bi jongante sax du ci mën a bokk. Bu dikkaatee ci jongante bi, day fekk Brésil qualifié ci huitième de finale. Cameroun, équipe bu Afrique la itam, dina laale ak waa Serbie. Ñoom itam faaw nu am ndam bu nu bëggee am yàqin wala yaakaar ni dinañu des ci jongante bi seen diggante ak waa Serbie. Nag entraîneur ba di Rigobert Song jotes na ca yëkkati ay kàddu, wax naka lañ ko fas yéene waajalee ak naka lañ ci fas yéene duggee ngir am ci ay ndam. Rigobert Song la ñuy déglu ci micro ndawal RFM yi nekk foofee ca Qatar.
C'est une très belle équipe que nous respectons d'ailleurs. Maintenant, je pense que.
Équipe bu baax la bu ñu respecté la. Yaakaar naa ni li ma intéressé suba ci sama équipe mooy nan la ñuy def ñu mun a xool seen faay yi ngir ñu mën ci jaar ngir gañe leen. Équipe bu baax la nag, waaye nag match bu neex lay doon. Suma joueurs yi nag dañ def lépp ngir jéem a jël ñetti poñ yi.
On va faire le maximum pour essayer de pouvoir obtenir les trois points demain.
Ñetti poñ yooyu kon tey ji la ñu koy jéem a wut. Démb nag Espagne dafa tëmboo ak équipe bu Allemagne, ku ne am nga benn sa kañi morom. Maroc, beneen équipe bu africaine def jolore, dafa dem daan équipe bu Belgique 2 bal ci dara. Ñaari but yëpp di ay but yu mucc ayib. Moo taxoon démb ca Maroc foo sànnan mbatt mu takk, ndax Marocain dañoo wàccoon ci mbedd mi, génne seen i tabala, takk seen digg, doon ko bégee. Croatie daal dina fël équipe bu Canada, ndax Canada ñoom ca njorteelu jongante ba, ca minute bu njëkk ba ci la ñu dugal benn but, wante Croatie mujjee fipp seen kaw ba duma leen 4 bal si 1. Sénégal nag moom ëllëg ci 3 waxtu lay amal ñetteel bi jonganteem, seen diggante ak Équateur lay doon. Sénégal su bëggee dem ci ñaareelu pàcc bi la Coupe du monde, faw mu dóor Équateur ngir mën a jàll. Amul calcul, amul match nul, amul ndam wala faute may ñibbi si Sénégal. Tey jii ci ngoon entraîneur bi.
Wala ñu match nul.
Wala ñu match nul.
Wala bu ñu match nulee, Qatar dóor.
Yooyu yëpp wóorul, alaaji.
Mais beneen éventualité rek quoi. Du rek dañuy match nul toog.
Noonu dóor.
Waaw, moo gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Mais comme lu ne xaj na ci.
Comme ça du fi nekk di calculer naan ay ñee fu ñu toll ak ñii fu ñu toll. Parce que ñaari jongante yëpp ñooy bokk benn heure. Bu ñu à partir de suba, jongante yëpp même heure lay nekk.
Très bien.
Pour mu bañ a am ay tappale. Nee nañ nag arbitre français bi di arbitre, benn arbitre doomu France, Clément Turpin, moom mooy arbitré matchu Sénégal bi. Aliou Cissé dina daje tey ji ak taskatu xabaar yi laata match bi, moom ak benn joueur, ngir wax naka lañ fas yéene dugg ci match bi. Ñu moytu tam Elder Valencia, ndax côté Équateur, kooku mooy ki lakk jaax. Elder Valencia.
Moom tam na moytu Iliman Ndiaye.
Waaw, bu baax.
Ñun tam am nañ sunuy boy di. Jërëjëf
Malal. Branché léegi de.